Asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Mbokk yi, ñu ñëwaat ak yéen ci waxtaan wu gàtt rek jëm ci réew mi ñu bokk ak diine ji ñu bokk ak valeur yi ñu bokk. Ñu bëggoon a laaxante biir ak yéen ci xew-xew yi nga xam ni mi ngi xew booba ba léegi ci réew mi, te daanaka ay taxawaay yu bare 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 am ci ñi ak ña ca des. Mu mel na nag sunu Borom tabaraka wa taala addu woon na ci bu yàgg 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 yàgg. Loolu mi ngi ci biir Alquran. Am na sax ay ahadis itam yoo xam ne yii yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax na ca. Boo demee ci saar bu ñuy wax Soratu Nuur, waaye Alquran yi nga xam ni moom la ñu fas yéene jànganteeg yéen, la ca ëpp ci saar woowa la jóge. Soratu Nuur nag, nuur mooy ak leer, mooy lumière ni ko tubaab di waxe. Kon Yàlla na suñu Borom def ci suñu xol yi ak ci suñu làmmiñ yi ak suñu ruux yi leer gu tax ñu mën a dégg lii nuy waxante, leeru xol. Ndax bari na ci ay taxawaay ak ay gis-gis ak i jëfin yoo xam ne yii, wal iyaazu billaahi, mel na na leer ga woon ca yenn xol ya moom fay na. Ñu war a def bu baax a baax attention, moytu bala ñuy génnee ci suñu gémmiñ kàddu goo xam ne gii dafay am ku muy gàkkal te xëy na amuloo ci firnde. Am na loo xam ne moom, ni ko wolof di waxee, lu ne fàng la, kenn du ko jeex. Te nag ka dee ca marché ba moom moo tàgge boppam. Am na loo xam ne lii du kumpay kenn, kon loola wax ca te it yam ca fañ nga xam ni fa nga ca war a yam it, loola da ciy am solo. Bu ñu nangoo ne nag saa yu waay jógee tuumaal nawleem, ñépp ànd ca walla boog la ca war ci jullit defuñu ko, jàpp leen ne ñun ñépp ñu ngi ci danger, ñu ngi ci xatar. Ndax nag suba walla gannaaw suba nit mën naa jóge ci àll ba rek dem ci deru gor ci loo xam ni benn firnde amu ca, nga xam ni kooka moom dafay daldi dee. Su may wax nag dee, waxuma tëdd ci jaat ñu dem jullee daldi denc, déedéet. Waaye la koy dal mooy yées dee, ndax loola da koy topp, day mel ne ab góomu robaale, mooy góom boo xam ni bala laa bàyyi ñu dugal la ci biir bàmmeel. Bu ko defee loolu lu jara bàyyi xel la. Loolu nag jëkkul ci àddina, jëkkul ci Sénégal gi, ndax ku toppaat aaya yooyu ma leen wax, suñu maam Aïcha radiyallahu taala anha, di soxna ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, di doom ci Abu Bakrin Siddiq radiyallahu anhu, moom la ñu tuumaaloon. Kon mel na la loolu beesul. Yuusufa alayhi salaatu wasalaam ëpp ko daraja nag moom Aïcha, di yonent, moom it tuumaal nañ ko bu ne weng. Kon ndaxam kon loolu mel na ne du lu bees. Ci li gën a teew itam ci àddina boo xam ni moom ñaawteef ya laloon bële rek moo lal bii. Déggoon ngeen fi coowu Monica Lewinsky ak président Bill Clinton, muy président Amérique. Déggoon ngeen fi tom tamit coowul Nafissatou Diallo ak kuñ daan wax Dominique Strauss-Kahn, nga xam ni moom ca jooja jamono mi ngi tolloon képp ci waaj a dem nekki président, te amoon nay possibilité. Bu ko defee nag mbokk yi, loolu du lu bees moom. Li ci am solo nag mooy bu amee ñun jullit, lan moo ci war a doon suñu taxawaay? Ñun nit ñu baax ñi nga xam ne jàpp nañ ne kat bëgg nañ ci suñu Borom tey ak dara, bëgg ci moom ëllëg dara, mooy ñu dellu ci Alquran, seet lan la wax, ñu jéem ko jëfe. Lan la Alquran wax? Yaa ayuha allazina amanu in jaakum fasiqun bi naba'in fatabayyanu. Yéen ñi nga xam ne da ngeen a gëm Yàlla, xeeti gëm yooyu nag su ma ko fi doon lim dana bari, waaye ñu yemal ko ci baatu gëm Yàlla. Nee na bu leen xibaar dikkalee cib kàccoor, kooku nag moom dañ ko taxsiis.
Waaye ñépp a ci yam, xibaar boo mën a jot rek leerlu ko, rawatina nag bu jógee cib kàccoor. Loolu nag day fekk xibaar ba concerné la, nga dem ca di jéemal lu ñutu. Waaye bu la concerné wul moom, kenn santu la sax ngay dem di ca jéemal lu ñutu. Ndax wala taqfu ma laysa laka bihi ilmun, inna samaa wal basara wal fuaada kullu ulaika kaana anhu mas'ula. Bul topp loo xam ne lii sa yoon nekku ca, waaye bul topp loo xam ne xamoo ca dara. Ndax nag bët ba nga koy xoolee, làmmiñ ya nga koy waxee, xel ma nga koy jàppeek, lépp loo ca def, tànk ya nga cay dox, lépp danañ leen ko laaj ëllëg ci kanamu suñu borom. Danañ ko taxawul, tànk ba ne maa doxi woon, bët ba ne maa xooloon, nopp ba ne maa déglu woon. Ñooñu ñépp ku ci ne suñu borom dana ko laaj. Su boobaa yow sa gémmiñ dañ koy taf, dañ koy kaste. Lan la suñu borom wax ci Alquran? Mu ne: azani zaniyatu wa zani fajlidu kulla waxidin minhuma mi'ata jaldatin wala taaxuzkum bihima rafatun fi diinillahi in kuntum tuminuuna billahi wal yawmil axiri wal yashhad azabuhuma taifatun min al muminina. Suñu borom nee na njaalookat ba bu jigéen ak njaalookat bu góor ba, nee na na ngeen leen dóor ñoom ñaar 100 yar. Su fekkee ne sax dañoo njaaloo te sangewuñu. Am na leneen lu ca gën a, lu ko gën a beneen atte boo xam ne bi dafa dugg ci ki nga xam ne kii moom dafa sangewu. Sangewu mooy koo xam ne kii moom am na soxna ba noppi. Mu ne loolu nag bu ngeen koy def, na ngeen ko wutal ay seede ñu taxaw, nga xam ni dañuy xam ni kat ñii dañoo defoon nangam, ñu taxaw, nangam joojo ñu def muy ak mooy Yàlla, moom lañ leen di def nii. Bu leen ca dawale nag, bu ci kenn di seet luñ cay yërëm, luñ leen cay yërëm ak luñ leen cay may, déedéet, kenn santu leen ci lu dul daal def nañu lii, sant nañ leen ko, dóor leen leen 100 yar, mu yem fa. Yàlla nag teel daal di indi nag benn frontière boo xam ne bii bala ñuy àgg ci di dóori yar, Yàlla tëbul rek ne jàpp leen leen, dégg coow nañ ko, jiiñ nañ leen ko, jàpp leen leen, déedéet, waxul, Yàlla waxul loolu. Lu ci nekk dafa amu yoon, ndax sharia danaan la ñu seet ki nga xam ne moom la ñu tuumaal ak ka tuumaale, ñoom ñaar seen kàddu dañuy ëppante valeur. Koo xam ne kii dañ ko xam ci càggante, xam ko ci caaxaan, xam ko ci fo, xam ko ci ñàkk kilifa, xam ko ci réer, ngeen jéggal, xam ko ci xeeti ñaawteef, kooka ay waxam bu ko yëkkatee jiiñ ko koo xam ni kii moom ku mel na moom, aywa, ñoom ñaaru nee na. Waaye koo xam ni kii dañoo jàpp nag ab deram set na, xamuñu ko ci caaxaan, xamuñu ko ci fo, xamuñu ko ci ñàkk lislaam, su boobaa waxi kii la ñuy saxal, bàyyi waxu kee. Lislaam dafa indi ay garde-fou, parce que nag du caageen da ngay dikk rek daal di jiiñ nit ñu jàpp comme niñ koy defee ci yoonu tubaab. Déedéet, déedéet. Ndax li gën a garaaw ci yoonu tubaab mooy buñ la ko jiiñee déjà yow dañ lay arrêté di enquête, te loola du yoon wa la doon yoon wooy mooy comme moom da ko jiiñ te moom liñ koy jiiñ wóoragul, waaw kay, nañ ko bàyyi mu am liberté provisoire, ñuy topp enquête bi ba am ay firnde. Ndax nag wallazina yuzuna allazina muminina wal muminati bi gayri maktasabu faqad ihtamalu buhtaanan wa isman mubina. Ñi nga xam ne ñii kat dañoo tooñ, dañoo lor ay jullit yu góor, way gëm yu góor wala way gëm yu jigéen ci loo xam ne defuñu, yëguñu, nee na ñooña kat suñu borom nee na tegoo nañu ñoom ñaawteef ak duur aw fen ak dooral taqal deru gor ak bàkkaar boo xam ne bii bu kawe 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 kawe. Wallazina yarmuuna almuxsanaati summa lam yaatu bi arbaati shuhadaa fajliduhum 80 jaldatan wala taqbalu lahum shahadatan abadan wa ulaika humul fasiqun. Yàlla suñu borom nee na ñi nga xam ne dañoo ŋaññj as gor su sangewu bu jigéen, naka noonu bu góor it nag, te tuubuñu ca loola ñu wax, maanaam taxaw ne ah, dama ko doon kii rek, waaye deful waxul, dama ko doon chantage, wala dañ maa xamboon, wala dañ ko lalal takk dil, wala ñu yooyu ñuy wax. Nee na dañ ko naan indil ñeenti seede, ñeenti seede. Su fekkee indiwul ñeenti seede, nee na moom 80 yar lañ koy dóor. Waaye du ca yem, nee na kenn dootu ko seedeloo, kenn dootu ko seedeloo mukk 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 abadan. Nee na ñooñu nag faasix ya lañ leen boole, dañ leen a boole ci kàccoor ya.
Yàlla ne inna allazina jaa'u bil ifki usbatun minkum laa taxsibuhu charran lakum bal huwa xayrun lakum li kulli imrin minhum ma ktasaba min al ismi wallazi tawalla kibrahu fa minhum lahu azabun azim. Yàlla nee na ñi nga xam ne ñi dañoo indi aw dóor, yëkkati ko teg ko ci seen kaw, nee na ñooñu ab kuréel lañu rek, as mbooloo su ndaw lañ boo xam ni bii dañoo fomante, dañoo lal ndagg sërëx, dañoo toog diisonte ko, di ko ruumandaat. Nee na Yàlla ne suñu borom tabaraka wa taala nee na bu leen yaakaar ne loolu ñu jël di ko teg ci seen derte, defu leen waxu leen, loola lu bon ci yéen la, déedéet. Ndax gor suñu tuumaal mën na nuru lu bon, mën na nuru lu metti, waaye suñu borom nee na lu baax la ci yow, bul ko jàppe lu bon. Ñoom nag ñi nga xam ne ñoom ñoo jëfee jëf ja, nee na kenn ku ci ne lu tolloog la nga ca jëf, ci partagé ko, ci publicité ko, ci yokk ko, ci nangu ko te wóoru la, ñeme na ko, sañ na ko, fitam ëpp na loolu lan, parce que da nga koo bañ rek. Wala yajrimannakum shana'aanu qawmin ala alla taadilu. Nee na bañ nit warul tax nga jël deram bii di ci teg lu àndul ak maandu, wala nga koy atteb ñàkkal. Suñu borom loolu la wax. Nee na ka nga xam ni kii nag moom la ca ëpp moom moo ko sooke, moo ko fomante, ka jëkk a taxaw ne moo ma def nangam, wala moo def nangam, wala ñu ji, wala nga ne fekk naa ko muy def nangam, nee na kooka moo gën a rëy mbugal ëllëg ci kanamu suñu borom. Lawlaa is sami'tumuhu zanna al muminuuna wal muminat bi anfusihim xayran wa qaalu haza ifku mubin. Nee na loolu de Yàlla konte sax jullit ña way gëm ya dëgg ñoom buñ ko déggoon dañu naan lii dey aw ñaawteef la. Dañuy xalaat ci seen xel mu rafet rek ñoom di rafet njort ca kooka. Zannal muminuuna wal muminaatu bi anfusihim xayran. Nee na dañuy jort lu rafet, jort bu am naan lii daal warta mën a nekk daal. Mën daal xam naa ne loolu tubaab di wax concours de circonstance la, ay mbir yu dajale, waaye gëw ma ne lii daal noonu la mën a demee. Ndax seet ko ci yow rek, boo tolloon ci boobu situation lan ngay bëgg ñu waxal la ko. Nee na dañ laa sant nag nga ne lii day aw fen la wu rëy rëy rëy, waaye du lu kii ñemee def. Lawlaa jaa'u alayhi bi arbaati shuhada fa is lam yaatu bi shuhada fa ulaika inda Allahi humul kaazibun. Nee na boo mënta indi ñeenti seede daal, mënuloo fexe ba ñeenti seede taxaw gis la nga gis muy am muy dëgg-dëgg njaaloo, waxuma fóonante, waxuma raayante, waxuma tëdd ci kaw kii tëdd te ci morom, wala ñu koytante. Nee na loolu du tax ñu tudd njaaloo, déedéet. Njaaloo da ngay gis ku jigéen tëdd, ku góor jël payam di dem ci moom, loolu la ñuy wax njaaloo. Nga indi sa ñeenti seede nag, nee na su boobaa lañ la koy soog a nangu. Yàlla ne walaw laa fadlullahi aleykum wa rahmatuhu fi dunya wal axira la massakum fi ma afadtum fihi azabun azim. Sénégal mbir mii nga xam ne lii lañu jànkonteel fan yi, bu fekkoon ne suñu yërmande suñu borom ak njëggalam nag, ngëneel goo xam ne gi daf koo am ci ñun, nee na su boobaa ñu baree bare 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 lii mën na lañ ci jële mbugalum àddina ak mbugalum alaxira. Istalaqawnahu bi alsinatikum wa taquluuna bi afwaahikum maa laysa lakum bihi ilm wa taxsibuunahu hayyinan wa huwa inda Allahi azim. Nee na ba ngeen koy jël, kenn ku ne di sottandikoo, kenn ku te ne ku ne di yokk, kenn ku ne di wàññi, kenn ku ci ne demalee ka fekkale, kenn ku ci ne di wax ci mbir mi lu mu ca xamul. Nee na ngeen jàppe ne loolu lu woyof la fa Yàlla. Déedéet, woyoful. Nee na lu rëy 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 ci Yàlla la. Lawlaa is sami'tumuhu qultum maa yakunu lana an natakallama bi haza subhanaka haza buhtaanun azim. Yàlla ne ay bu fekk Yàlla konte ba ngeen ko déggee ngeen ne nun dey lii duñ ci wax, lii duñ ci wax, ndax nag wax gi dana indi yokk wala wàññi, te bu wàññi ga sax ay jàmm, waaye yokk ga moom soo ko defee rek da ngay daal di dugg ci bàkkaar boo xam ne bii mbugal mu rëy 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 mën na ci fekk. Mbugalum àddina nag laa wax, soog a dem mbugalum àllaaxira. Yaizukumullah an taudu li mislihi abadan in kuntum muminin. Yàlla nee na lii xew Sénégal, nit ñi coow ko, sottandikoo ko, ñu dem de wax naan viol am naak amul. Ba yàgg nga dégg ñu naan ah, mën na am sax viol amul, consentement am, waaye est-ce que consentement boobu am na dëgg-dëgg? Ñi naan ndax sperme génn na, ndax génnul. Loolu lépp suñu borom nee na tere naa leen ngeen defoon ko, def ngeen ko, njuumte am na, mën na am tuub ngeen, jéggalu ngeen, génn ngeen ci. Rikk waay bu leen ci delluwaat, rikk waay bu leen ci dellu si waat, ndax loolu kat mën naa jur mbugalum àddina, jur mbugalum àlaxira. Lu tax? Inna allazina yuhibbuna an tachia alfaxishata fi dunya wala fi allazina amanu lahum azabun alimun fi dunya wal axirati wallahu yaalamu wa antum la taalamun. Ñi nga xam ne dañoo bëgg daal lu bon, lu ñaaw di tasaaroo ci ñi nga xam ne way gëm lañu, muy jullit ñi, nee na ñooñu bàyyil naa leen mbugalum àddina ak mbugalum àllaaxira moo xam ne mi duñ ca mucc mukk. Kon mbokk yi, loolu moo war a doon suñu taxawaay. Lu tax? Seytaane daf nuy lalal ndëgg sërëx. Bés boo xëyee suba, seytaane mi ngi lay lalal ndëgg sërëx, di la fexeel nga tàbbi ci loo xam ne lii lu bon la. Mu naan suñu borom nee na: yaa ayyuha allazina amanu laa tattabiu xutuwaati seytaan wa man yattabi xutuwaati seytaan fa innahu yaamuru bil faxshaay wal munkar. Nee na bu leen ma toppal jeexital wala boog tànk ba seytaane tegoon tànkam ngeen tegaat ca seen tànk, na ngeen ko moytu. Loolu mooy lan? Mooy di ànd ak ñu bon, di dox waxtu wu bon, di jëf jëf ju bon, di xalaat xalaat yu bon, di fexe fexe yu bon. Loolu jullit du ko def. Am na ñoo xam ne waroo ànd ak ñoom, am na ñoo xam ne waroo toog ak ñoom, am na jëf yoo xam ne waroo ko jëf, am na comportement biti boo xam ni waroo koo bind comporté woo. Ndax nag jullit tam du prêter le flanc. Loolu ñuy wax prêter le flanc mooy di def ci loo xam ne lii mën na laa jural musiba naaru laay. Wala tulqu bi aydikum ila tahluka, bu leen tàbbal seen loxo ci lu leen di alak. Da ngay moytu loo xam ne lii mën na la jural tuuma, moytu loo xam ne lii mën na la jural musiba. Ndax nag bokk yi, doomu aadama nit laa wax, déglu leen ma bu baax a baax a baax a baax. Loolu ñuy wax pudibonderie baaxul. Yàlla suñu borom tabaraka wa taala loolu la waxoon, moom la génne woon ci gémmiñu Yusufa. Mu ne: qaala rabbi assijnu ahabbu ilayya mimma yad'unani ilayhi wa illa tasrif anni kaydahunna asbu ilayhinna wa akun min aljahilin. Mu ne yow Yàlla suñu borom, man day dugg ci kaso bi sax moo ma gënal ñu may fekk si jigéen ñi ci lu bon lii ñu may woo. Te kat yow Yàlla, su fekkoon ne musaloo ma, su fekkoon ne yow musaloo ma ci seeni pexe, danaa dem ca lañu ma woo te damay daal di bokk ca ña doon ay sànku, ñuy sànku, jaahil jaahil sànku te nga ciy jublu. Kon nit ku normal, ku ànd ak sagoom, ànd ak xelam, yaramam dara wér a diw ci, bu demee wéet ak way xaraman ko xaramante la, ñu ne déete waay ngeen summeeku, ñu ne déete waay ngeen jël seen ñaari loxo yi tegante ko, musiba tàmbali na. Loolu la ñuy wax nag dax ak safara. Kooku amul daanaka ku ci suñu borom seppi. Boo dee nit laa wax, kii wi wax kàddu yi ab yonent la woon, te dafa ne Yàlla boo ma ci musulul ma daanu ci. Kon li am solo mooy nañu bàyyi yoon woo xam ne wii dafay yombal lu bon ci ñun. Bu ko defee nag mbokk yi, bala ñuy tam jeexal suñu kàddu, ñu jéggalu mbokk yi ci fan yi mettit yi ak tartar yi, di leen ko massawu, waaye rawatina di ci massawu ki nga xam ni mooy ndey mbill ji, muy Ousmane Sonko. Ousmane Sonko day bari nay partisan, bari nañu ko taxaw, bari nañu ko yërëm, bari nañu ko solidarité ci mbir mi. Loolu yaakaaruma ni seral na góomam, ndax nit la, doomu aadama la. Tuuma dafa metti ci gor lool, te ku nekk xool ko ci yow, su doon yow guddi yii. Man de wóor na ma ne il est moralement atteint. Loolu moom xam naa ne mu Ousmane Sonko miinuma ko, jaxasoo ma ak moom, waaye nit laa xam, doomu aadama. Te jàpp naa ne fii ñu toll mi ngi dund les instants les plus difficiles de sa vie, parce que au-delà politique bi, au-delà sympathie bi ak yi ñu koy jàppale, mais nit la. Kon loolu ñuy wax ci deram, bu dul dëgg, waxuma ko de, bu doon dëgg sax metti na ko. Waxuma bu dul dëgg, bu doon dëgg sax fi mu ne nii mi ngi ci guddi yu metti. Su dul dëgg nag moom foofu àddinaam tukki na.
Guddeeg bëccëg fi mu ne nii, xam naa ne ci day fénatal rek ci biir nit ñi, mais wóor na ma ne moom loolu xale yi di wax nekkatul sax. Bu ko defee mbokk yi, ñuy moytonte, di muñalante, di jéggalante, di moytu yu bon yi nga xam ne mën naa yàq sa àddina, yàq sa àllaaxira. Ndax xale bi nga xam ne moo ko jiiñ wax ji, xale boobu bu amee dëgg yàq na àddina, maanaam jam na boppam paaka, xarakire la def, dafa xaru. Parce que xale boobu tey kan moo koy jëlati soxna ci condition yi nga xam ni moom mooy condition yi mu waxee, nga xam ni li yu doy waar dox na ci biir ay kàddu yi, ndax daanu naag daanuwul, yooyu kenn xamul lu mu doon. Kon moom it ku jara yërëm la, ndax amul ndey, amul baay, amul cëslaay, ndax nekkoon lii du ko dal. Bu ko defee mbokk yi, ñu yemale kàddu yi fii, di jéggalooti nag ci guddaayu vidéo bi. Lii tam mënutoon a ñàkk parce que waxtaan wu ni mel mënee su ko def ñaari waxtaan, dañ koy def benn rek. Bu ko defee ñu déggandoo ko. Asalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu.